Dal leen jàmm ci li gën a fës ci yéenekaay yeeg site yi, altine 19 weeru mars atum 2018. Dooree kook Sénégal7.com mi fësal déclaration bi Karim Wade def démb. Nee na ci fépp fu ko Macky Sall jéem a tuumal ci ay bërëbu àttekaay yu moom seen bopp yu mel ni cour d'appel bu Paris, moom la ñu jox dëgg. Kon boog jot na mu nangu ne dina bokk ci njongante njiitu réew bi ñu dëgmal te dina ko daan. Libération ne ñu Karim daal daf ñoo yeb. Mu ngi nii mënul sax jóge Arabie Saoudite te code électoral bi du nangul kenn ku ñu condamné mu présenté wu. L'Obs yéenekaay yéegee ñu kàddu wu ndamal Kajoor Idrissa Seck ci déggoo bi mim réew xaatim ak Mauritanie. Macky Sall dafa war a fàttaliku ne nekkul sous-préfet wu Abdel Aziz, njiitu réewu Mauritanie. Maître Kabibel Diouf dàq nañu ko, du nekkati avocat ci tribunalu Ndakaaru. Moom daal dafa nax benn jigéen ci lu toll ni 62 millions ci benn kër bu doon jaay. Tijji leen Le Soleil yéenekaay. Macky Sall jaajëfal na ci seen levée du corps militaire yi ñàkk seen bakkan ci crash bi. Décoré na leen ba noppi dem hôpital principal seeti ñi fa hospitalisé te bokk ci crashu hélicoptère bi. Ubbi leen Walf Quotidien yéenekaay. Thione Ballago Seck jox na fa carton rouge Youssou Ndour ci Bojo Bojo, woy bi nit ñi jàppee tontu Wally Seck. Thione nee na ak niveau bi Youssou Ndour egg fu mu toll nii, waratula tontonte kenn. Nee na itam wax na Wally mu bañ a invité te Youssou Ndour ci concert am yi. Tàggat yaram, 16e de finale retour Ligue africaine des champions, Horoya AC bu Guinée moo qualifié kanamu Génération Foot gannaaw bi mu ko daanee 2 bal ci dara stade Léopold Sédar Senghor. Waaye lépp jeexagul ndaxte Génération Foot dina bokk ci barrage Coupe CAF. Stade yéenekaay moo ko xamle. Ni Demba Ba, Moussa Konaté ak Sadio Mané tojee seen championnat yi itam ci week-end bi, lépp a ngi biir stade yéenekaay. Ndax kepek jéeyo bi am Sikicoor, Maxime Sagna, policier ca commissariat central ba, rey na boppam ak câble électrique. Tijji nañ ab l'enquête ngir xam li waral li nu mel. Yéenekaay ak site yaa ngi leen di xaar, ñu yendoog jàmm.